Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi, tey dama leen indil mbir mu doy waar, kawteef tës xalaas maawaaru, muy mbir yi yàqataan. Kii ab paala, ab marchand ambulant, góor la gu mag a mag, am na 63 ans. Xam nga lu ñu ko jàppee? Da doon jéem a yàqataan xale bu ndaw boo xam ne amul lu dul 14 at. Mbokk yi ak xarit yi, ku ci nekk si yéen, yéen a ngi laaj waa mbir mi nan la mën a demee. Waaye nag boo leen ñu toppee ci biir waxtaan wi, ñu indil leen ko ci ni mu tàmbalee ba fi mu yam. Mbokk yi, foofee ca Touba Mbàkke, ca diwaanu Diourbel, ñu gis ni benn dossier bu doy waar dafa tàbbi ci loxoy procureur bii di Amary Faye, di chef de parquet bu Diourbel. Mbir mi nag, mbokk yi, muy mbir mu doy waar ñeel nag benn marchand ambulant boo xam ne am na 63 at. Kooku mag la, di kilifa, yor këram, yor ay njaboot, waaye Yàlla def muy liggéeyee foofee ca Touba, samp fa ab tàntam nag, su guddi jotee fa lay fanaan. Waaye nag moom waajoojee defeere nañ ko foofee ca brigade de recherche bu waa brigade de recherche ñoo ko de bu compagnie gendarmerie bu Touba, ñoom ñoo ko defeere. Li ñu ko doon toppee nag moom mooy di jéem a yàqataan xale bu ndaw bu ay atam matul dara. Nekk nag mbir mu doy waar. Ci noonee ñu ni xale bi amul lu dul 14 at, te du xale bu jigéen de, xale bu góor la. Kon mbir mi mi ngi bëgg a ëppi loxo, su dee ëppul loxo ba léegi. Mbir mi nag, mbokk yi, fa mu tàmbalee mooy ki nga xam ne moom mooy xale bu ndaw bi di wuyoo ci turu BO Seck, ab apprenti mécanicien la, da doon liggéey ci ab garage, dëkk nag foofee ca quartier Bagdad. Booy bi daal day liggéey di dem ak a ñëw, ba bis jot seen waa kër di ko wër, gisuñu ko. Ndekete xale bi nee na mër daa fàq. Seen waa kër di ko wër, di ko wër, mënuñu koo gis. Ndekete jamono jooju booy bi mi ngi traîner ca mbedd Touba ya, quartier woo quartier mu ni fa naam Dramé, marché mu ni fa naam Dramé, gare routière. Xale bi dem na ba xamatul fu muy teg tànkam, di traîner, lu mu jot lekk, lu mu jot naan, fu mu jot tëdd, di ko def, di ko def. Ndekete ci jamono joojee booy ba ñu ngi koy wër seen kër guddi ak bëccëg. Seen waa kër yendalatuñu, fanaanalatuñu, ndax am sa doom mu am 14 at génn kër gi dem, loolu dalul xelu benn parent. Waaye nag ñoom parents yi ñu ngi continuer di waslu àq, ndax fépp fu ñu xam ni bu ñu demee dañ ko fa fekk, dem nañ fa, waaye gisuñu trace booy bi. Fu ñu dem ñun leen gisoon nañ ko fii, jaaroon na ni, ñu dem déclarer ko ci police ak gendarmerie, fépp fu ñu yaakaar, waaye nag amul jeexit. Waa kër ga moom ñu ngay wëy di jaaxle, ndax xale bi yamul woon biir Touba, da daan jóge Touba dem ba Mbàkke, lépp nag di traîner, waaye di fanaan ci mbedd mi, lu mu jot lekk, di dugg ak génn. En tout cas daal, comme mala bu amul buum, di traîner rek. Seen waa kër ñoom ñi ngi yaakaar ni peut-être seen doom ji sànku na, rey nañ ko ci àll bi, accidenté na. Dem nañ sax ba morgue ba di ko fa wër, gisuñu ko. Dem nañu xool ci violon yi, kaso yeeg fépp dem nañ fa, mais gisuñu xale bi. Loolu nag ëlëm waajur yi trop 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 trop. Waaye nag ñu delloo lépp ci Yàlla. Xam ngeen waajur bu góor ak waajur bu jigéen, bu ñu toogee gis ñu seen njaboot, dañuy jaaxle. Yaay ji du nelaw ba fajar jot. Moo tax gis nga yaay yi amel nañ leen àq bu baax a baax. Yaay moo bëgg doom, ay yaay moo jege doom. Yaay ji daal, papa ji moom sax mi ngi def ay ñaanam, di jullee ka ñaan. Yaay ji mi ngi boole julli ak ñaan, waaye nag nelawatul. Soo ko xoolee sax xam ni dafa perte poids ci diggante bi, ndax xalaat yu metti, ndax doom ji donte nekkul doom joo xam ne à 100% mën nañu yaakaar ci moom, ndax xale bi dafa teel a dugg ci mécanique, ndax bëggul woon a jàng, dafa dugg rek ci mécanique ni moom loolu lay liggéey. Ñu ko ci encouragé nag. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy BO Seck, ci jamono joojee nga xam ne ay waajuram nelawuñu, ay waajuram yendalatuñu, fanaanalatuñu, fu ñu xam dem nañ fa. Ndekete xale boobee ma ngay traîner rek, oto woo oto mu dugg ca, di lang ay kaar, di dem ak a dikk. Benn yére bi mu soloon moom la continuer di sol, di fanaan ci mbedd mi nag. Lu doy waar te xaw a garaaw. Waaye nag ci jamono joojee nga xam ne xale bi ma ngay wër di traîner, dafa dajeeg benn waay. Waaja nag paala sikkim ba ma nga bee jaaw, bopp baa nga bee jaaw. Góor gi am na lu toll ci 63 ans, mooy 63 at.
Di ab kilifa, ñu ni heure bi waroon na mat kuy mën a jiite jumaa, wala waroon na mat koo xam ne dafay nekk président daayira, wala boog sax mu yor pilaanam di jaamu Yàlla. Waaye nag malgré son âge, góor ga moom ma ngay wéy di def ambulant, di jaay ay marchandises, kërëw kër mu dugg fa, mbeddoo mbedd mu jaar fa. Dem nag ba ay jamono mu am tànt foofee ca dëkk ba di fa fanaan. Ci jamono joojee même ci la dajeek ki nga xam ne moom mooy xale bi di BO Seck, di ab apprenti. Seen famille nga koy wër, ndekete góor ga moom gis na ko. Góor gi bi mu dajeek moom dafa waxtaan ak moom, jëm ko enquête, ni ko foo jóge? Mu ni ko man maa ngi dëkk fii ci diwaanu Touba, soriwuma. Paa ba waxtaan ak moom, di naxanteeg moom, di naxanteeg moom, ba xale bi expliqué ko ci situation yi mu nekk. Mu ni ko fan ngay fanaan ci guddi gii? Xale bi ni ko man de góor gi fu ma jot fanaan. Xale bi mi ngi dëkk quartier Bagdad, waaye nag jóge seen këru famille. Expliqué góor gi lépp. Góor gi nag xool ni xale bi daal day traîner rek, kii daal dafa mel ni comme ni ko tubaab di waxee proie facile la, ku neex a jàpp lay doon, ndax amul fu mu fanaan. Te lu ñu naan ku ñàkk foo fanaan ak ku ragal tëjal buntu bi du leen boole. Waaye góor gi ragalul de, góor gi ragalul, tiitul, raful. Ndax bi mu naxee xale bi ni ko sama doom, man de wax dëgg Yàlla bu ma sañoon nga ñëw fii ci sama tànt bi nga fanaan fii ba suba, moo gën a wóor. Dëkk bi wóorul, saay-saay yi bëri na, bis bu Yàlla saak nga dégg ni rey nañu nit, bis bu Yàlla saak nga dégg ni dogale nañu nit. Te rawatina nag xale bi, loo ci xamul, xale bi ni ko ah, mu ni ko dafa am ay daggkatu bopp yu nekk ci dëkk bi, soo xefee dañuy dagg sa bopp bi dem jaay ko. Xale bi tiit moom it, waaye c'est un garçon, lu mu tiit tiit tamit day maîtriser. Ni ko góor gi daal man bàyyi ma ma dem rek. Paa bi ni ko déedéet doom, lii du ma ko def, kon ëllëg ak si biir sax man dinaa tëdd du ma nelaw ndax àq bi ma nar a gàddu. Yow mi ma gis nga nekk ci ay situation nii, mu leer na ma ni boo génnee mën ngaa dajeeg defkatu ñaaw teef mu rey la, du ma la nangoo bàyyi mukk ngay dem. Xale bi nag ndeysaan bi ko góor gi waxee loolu, moom daanaka ay atam matul dara, ci la xalaatee nag ni ah, kii de mat na ma papa lu mu bon bon, wala sax mu mat ma maam. Kon xam naa li muy wax nii nag waxi mag la, du yendu, dina yendu àll waaye du fa fanaan. Ah, xale bi ni ko góor gi kon fan laay tëdd? Mu ni ko sama biir tànt bi, gisoo tànt bee, maa ko fi takk, xayma la boo xam daal fii laay dalloo bu guddi jotee, ndax dafa laay bu dul dara sax, waaye saay-saay yaa ngi ci biti. Man daal bu ma sañoon nga ñëw fanaan ci biir tànt bi, ndax instant yi lëndëm na ba yegg ci lool. Waaye nag xale bi dafa ni day continuer dem yoonam. Góor gi nag ni ko déglu ma fii ma wax la. Mu ni ma ko waaw. Mu ni ko léegi su dee tay sax tëddal ba suba. Xale bi ni ah kon baax na, ndax xale bi ci xelam sax dem na ba ci biir mu xalaat ni waa góor gi moom di insister di insister rek, non kii daal lu baax rek la ma bëggal. Ci noonu xale bi nangu proposition bi, daal di dugg ci biir tànt bi. Xale bi nag li mu sol la sol, yorul benn bagage. Ci noonu xale bi sonn na, daa dang dangee dang dange ba ñàkk to xepp, wër a wër ba sonn, ba ñàkk bi mu ñàkkoon wowaat ci kawam. Xale bi rek déjà odeur bi mu doon dégager rek maara day taali, ndax boole na ñaq ak tilim ak lépp, teewul paa bi accepté ko ci biir tànt bi. Ah loolu de xam naa ne su fekkee am na it na muy mujjee du rafet, ndax góor gi nax na xale bi, xale bi wóolu na ko, dugg na ci biir tànt bi. Góor gi nee na ko nag dafa lëndëm, jarul génn. Noonu xale bi nag moom tamit daa di nangu. Bi nga xamee ni sonn na ba yegg ci lool, gimmentu kawute, yaram bi yépp di metti, xale bi nangu. Naka mu tëdd rek départ di nelaw, ndax benn daggitu matelas lañ ko lalal, mu tëdd si, góor gi tëdd ci wetam. Ndekete paa bi moom nelawul, nelawaalewul. Xale bi daa tëdd ba ci xaaju guddi, vers 3 heures du matin. Paa ba nu mu def, mbokk yi, kaw téef. Góor gi daal dafa yoot xale bi, doxee ko ginnaaw, di bëgg a summi pantalon bi ngir yegg ci kawam. Xale bi foog ne sax day gént. Première fois xale bi daal di fel loxoom noonu, tëddaat di nelaw, ndax nelaw yi commencé naa xóot. Góor ga négaat ba ay quelques minutes après, mu wàccewaat tubayu xale bi, jël awraam bëgg koo def ci ginnaaw xale bi. 14 ans la xale bi am, xale bu góor.
Mbokk yi, lii doy na waar de, lii teñ cee jug. Est-ce que lii duñ ci teel a wax bala moo ëppi loxo? Ndax fi ne nii moom jéggi na dayoo. Xale ba naka mu sentir góor ga jël awraam di ko def ci ginnaawam, xale bi ni bëreet jóg mel ni ku ñu dóor yat. Mbir mi bett na ko, guddi na, tiit na, waaye tamit dafa jaaxle ci âge paa bi, ndax moom yaakaaroon na leneen lu dul lii. Xëy na nag lépp la xalaatoon, paa bi tak sama xeeñaay bi, paa bi man góor la, garçon la. Est-ce que ndekete yoo paa bi moo gën a dangereux xale bi, paa bi moo gën a doy waar xale bi fuuf. Ndax bi nga xamee ne loolu am na, góor gi daf ko song, mel ni ku koy forcer xale bi, moo xale bi, moo xale bi, moo xale bi, ba coow la jib. Xale bi yëkkati waa tubayam, ndax góor gi jot te yeggu ci moom. Waaye nag xale bi lu muy metti metti opposé wu na, joxe lépp ngir góor gi bañ a yegg ci kawam. Waaye nag seen coow la dafa foor a foor a foor a foor ba benn comité, yéen ñëpp xam ngeen ko, benn comité bu ñu naan Sàmm Wormay Touba, ñooñ daal ñoo doon romb far dégg coow li. Bi ñu egsee, kenn ci ñoom ki ñu naan Baye Fall, ñu ngi rafetlu sa liggéey bu baax a baax. Moom Baye Fall moo osé ubbi tànt bi, yam ci mbir mi. Ba mu ca yamee nag, moo bokk yi dafa dar gémmiñam. Pour moom xalaatul woon ni bis dina ñëw nit am fitu def lu mel Touba. Moom Baye Fall ci boppam daa di téye paa bi, déglu xale bi, xale bi expliqué lépp, mu déglu paa bi, paa bi dër ci saa si di naq-naqal. Ci noone ñu daal di jàpp ci loosu paa bi, yóbbu ko, diri ko yóbbu. Ci noonu lañ ko yóbbu ca brigade ba foofee ca gendarmerie, jébbal ko gendarme yi nag. Ñoom gendarme yi ci lañ ko tegee loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, dañ ko déféré directement foofee ca parquet bu Diourbel. Moo tax nag jamono ji dossier bi mi ngi ci loxo procureur Amary Faye, chef parquet bu Diourbel. Ñuy gis ni rek mbir la moo xam ne bu doy waar. Procureur ba nag moom nee na dina ci xar tànku tubayam ba fu mu yam neex, ndax mbir bi day bëgg a ëpp. Jóge nañu Dakar, dem nañu Thiès, jaare Ndar, wiiree Louga, ni saraax biir Touba. Nee nañu lii day dakk. Donc muy mbir mu doy waar. Man fii laa leen koy taajal tey, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama gars yi.